Déclaré ne 15 millions la jox Gris Bordeaux, te man xam naa ni sax li ñu jox làmb ëpp na loolu. Maa ngi leen nuyu di leen siyaar. Kona la C'est le bon TV. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV. Di nuyu suma mag, suma xarit Alaaji Mala Gassama, borom Africa First, président Africa First, borom New York. Di nuyu waa Africa First yëpp, bëggee Sénégal, continent bi yëpp, àdduna bi, maa ngi leen di bëggee. Léegi dafa am alerte bu mu bëgg a def mu jëm ci wàllu justice bi, parce que man côté boobu laa bëgg a féetee, di alerter li jar alerter, di dénoncer li jar dénoncer, waaye di tàccu li jar tàccu. Waaw, bëgguma nekk koo xamante ni dañ koy tënk, bëgguma nekk fanatique, bëgguma nekk koo xamante ni xalaatam ak xelam da koy joxe dénkaane ko, bëgguma nekk koo xamante ni nii maanaam dafay gëm benn nit rek gëmm ci lépp lu muy def, parce que alkamali laa mat cëru Yàlla la. Te Yàlla mi ñu gën sax dafa ne dafa dem di woo nañu ñetti yoon, Yàlla woo nañu ñetti yoon ba ñeenti yoon. Yàlla foo ko déggee mu ne yaa ayyuhal naas, xamal leen ni doomu aadama yépp la woo. Foo ko déggee mu ne yaa ayyuhal lazina amanu, xamal ni jullit yee ko tax di wax. Am na ba mu bëggee wax nag loo xamante ni ñu am xel ñoo ko attan, dafa ne yaa ulul albaab, ana boroom xel yi. Kon Yàlla mi ñu sàkk sax dafay discerner sujet bu nekk ak ñi ko moom. Kon man waxuma ak ñëpp, man waxuma ak ñëpp, bëgguma ñëpp bëgg ma, waxuma ak bëgguma ñëpp ànd ak li may wax, bëgguma ñëpp kontaan ci li may wax, bëgguma tamit ñëpp li may wax mu neex leen, parce que mënul nekk. Comme Yàlla mi ñu sàkk moo am contexte bu nekk ñi muy waxal, buy woote ñooñu lay woo. Man ñi bëgg a dégg dëgg laa woo ci sama chaîne YouTube, sama chaîne TikTok. Dama ne ku am 2000 yoo maye 2022 ba tey lii laay wax, ku am 2000 yoo maye, mayel ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg ñëwal nga seetaan ma. Kon man forcé wu ma kenn, waxuma kenn na abonné far force, dama ne ñi bëgg a dégg dëgg dee leen abonné, dee leen partagé, dee leen aimé. Far force yéen laa woo, parce que yéen ñëwoo leen pour dégg lu leen neex, da ngeen a ñëw pour dégg dëgg. Man tamit tooguma fi pour di wax lu ma neex, damay wax dëgg. Des fois ma wax sujet yoo xam ne du ma arrangé man, du ma neex, billaay wallaay wa tallaay, du ma ko bëgg a wax. Mais comme dama engagé wu ci yoonu dëgg, Yàlla da lay nattu, dina sa nit dina def naka sudul noonu, muy xool ndax yow ni nga ko traité wee kee nga xam ne du sa nit, ndax di nga traité cas bi noonu. Sénégalais yi nag loolu moo jafe ci ñoom, mooy dëgg bi bu leen féetee favorable dëgg la, baax na, mais bu leen favorableul du dëgg, dañuy sëgg. Te man nag bugguma nekk foofu, damaa jaayanteeg sama borom ci lii ma ibbi di ci wax, ma ciy wax dëgg ba woo ci nit ñi ne leen kaay leen ku bëgg a dégg dëgg ak 2000 ñu mu neexee, nga xam ne 2000 yu bari moo tax paa yi di jaabante nii ay di jaabante ay commissariat ak ay gendarmerie ak ay dig ak ay procureur. 2000 dafa neex de, moom laa ne nag ku ko am may ko ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg ñëwal ma wax la ko. Donte nag bu dee dama laa neex nga yor sa 2000 yooyu may nga may ma ko te Yàlla tax, mais du tee it bu ma la waree wax dëgg ma wax la dëgg. Kon sama benn ko benn ma ne konaa 2000 nu mu neexee nga koy rejeté, ma ni ko rejeté wu ma 2000. Dama ne ku am 2000 yooyu maye, wax bu yegg dafa ko moom, yooyu maye pour tëj gémmiñu nit ba du wax dëgg, wala 2000 yooyu joxe, junni yooyu joxe pour nit ki bañ sëgg ci li ngay def ci tuddul dëgg, wala nga ger ko pour mu noppi, comme Macky Sall jamono yooyu da daan gere, ma ni na jàll, na tàllal, na ko jëm joxe ku ko neex, mais dëgg moom ku ko soxla na ñëw ma wax ko ko. Kon lii moo tax ma woote, te lii tax nga woote dafay baax nga wax ko ñi lay déglu wala ñi gan ci yow, ñu xam ne yow woowoo ñëpp, da ngaa woo ñi bëgg a dégg dëgg. Woowuma ñëpp, ñi bëgg a dégg dëgg laa woo. Waaw, kon nag ku fi ñëw dégg fi leneen lu la naqari ba mu jaral la ngay saaga, yaa fi ñëw, man woowuma la fi. Waaw, parce que dëgg du ñëpp koy accepter, du ñëpp moo neex dégg ci seen xol, du ñëpp tamit ñoo nangu ngay wax seen nit dëgg, du ñëpp it ñooy nangu nga leen di wax dëgg. Léegi damay def résumé arrestation yi commencé am, ñu commencé di tàccu comme justice bi commencé na di def liggéeyam. Léegi nag alerte bi may def nag ci justice bi mooy man li may loon ñaax autorité yu bees yi mooy justice bi am na lu bëri dañ ko ci waroon changer te changer wuñu ko. Ragal naa juge yi kulunaa yi, bu dee juge Macky Sall kulunaa yi ñoo fi nekk ba tey, coow li mën naa commencer, pënd bi mën naa bëri de, mais résultat biñ ciy xaar dëgg-dëgg duñ ko ci am. Te encore Sonko ak Diomaye maa ngi alerté waat, te après askan wi ci seen kaw lay ñëwaat dal, da ngay obligé demaat assemblée di fëggaat ci table jeeg di leeral.
Li ma lay ñaan yow Sonko ak Diomaye, surtout nag yow Sonko nga xam ne yaay ñaaw yaay fa nga papa, yow la réew mi topp. Juge yi war a yor dossier yi na ngeen leen tànn ba xam ne ay juge yu jub jubal jubbanti lañ, yu gëm projet bi. Ndax damaa xam ne policier yee nar a lekk Lamine Niass bu amee juge yu mel noonu bu dossier bu ñëw. Li may wax damaa xam Sénégal, xam li may wax. Bugguma bàyyi ba jaan romb may dóor ci watit, dóor ci watit rayul jaan. Déggoo leen ma de, bàyyi ba jaan romb may dóor ci watit du ma ko def. Dóor ci watit rayul jaan. Dama ne booy yii policiers yi gendarme yii doon saaga Lamine Niass di saaga Sonko, te yàgg nañ ñu ko def ñun dañu daan interpeller ci circulation, xàmmee ñu dawal moto wala dara nga contrôler ñu, maanaam da nga ñuy wax lu ñu naqari, mais da ngay sax mais maanaam xam gi nga xam ak Sonko sax day tax nga ñuy gën a brutaliser, nga ñuy gën a mettital. Gars yi bëgguñu Sonko. Ñi nekkoon ci justice bi 90% bëgguñu projet bi. Lii dama leen ko wax parce que Sonko projet bi su amee lu ko gën a naqari justice moo ko teg. Il faut que ça soit clair. Bu ñu amee lu ñu gën a naqari ay juge ñoo ñu ko teg, te juge yooyu ñoo ngi fi ba tey. Wala bokk su ñu amee lu ñu gën a naqari ay forces de défense et de sécurité ñoo ñu ko teg, ñun les patriotes. Léegi fi ma nekkoon doon leen leeral ne dossier yi buñ ko tegul ci ay juge yu mel ni Sabassi Faye ak juge Thior Xoma, billaay wallaay wu tàllaay du mujj fenn. Maa ngi waxati nag ndax juge Kuluna yii lekk nañ ci xaalisu Covid bi, lii maa leen ko wax, sédd nañ leen. Sénégal y a 90% des juges sont corrompus. Yow mii xam nga ko, jëflante nga ak justice ba tàyyi xam nga ko, yaa ma ko gën a xam. Léegi lan moo fi changé si diggante bi? Sonko ak Diomaye rek a changé. Sonko wax na leen ko assemblée ne leen mbir mi mënuñoo xëy xëy dindi ñëpp, mais nag dañ leen a fal pour ngeen dindi Kuluna yëpp, juge yu tëradi yëpp, juge yu bon yëpp teg na le, indi ay juge yu bees yu xale yu ndaw yu mel ni ñoom Jean Michel Sène ak ñoom Ngagne Demba Touré génération, ñu ñëw régler lii. Lii ay xale koy régler ndax ay mag a sàcc, te ay mag bañ sàccee dañoo sédd ay mag. Ay xale yu juge yu bees tàq yoo xam ne seen carrière la ñuy xool, waaju ñoo jëm retraite, nga teg leen ñu ànd ak jub jubal jubanti. Maa ngi waxati nag, mais billaay wallaay gisagum naa ñu ne libéré nañ Tange Tandian. Tange lim fi yekk Ngagne Demba Pape Abdoulaye Touré rek, man xawma Pape Abdoulaye Touré plainte na ko wala plainte ko, da koo diffamé. Boo ko plaintegul Pape Abdoulaye Touré, demal nga plainte gain bii. Toog yaayu Pape Abdoulaye Touré di jooy, mu taxaw def vidéo di xas Pape Abdoulaye Touré, di ko accuser moo taal université, di ko accuser ne moom liñ ko torturer moo ko def, di xas yaayu Pape Abdoulaye Touré. Pape Abdoulaye Touré maa ngi lay ñaan demal nga porter plainte Tange Tandian. Libéré nañ déjà ñu ne Tange Tandian, te Tange Tandian moo gën a dëng garabu yoo. Juge du cinquième cabinet libéré na ki nga xamante ne mooy Ngom ñaa, te Ngom ñaa nag moo tax sax may wax ndax moo jël xaalis ba jox ko Gris Bordeaux. Moo tax yàlla na yàlla guddal sama fan, kenn du man. Gris Bordeaux bu fekkoon ni tey maanaam reconnaissance war na taxaw ne ma konaa jërëjëf, ndax bi wax dëgg jotee waxoon nga ma dëgg, man maa la dégluwul fokk ni da ngaa réew. Bi ñuy jël xaalis bi dama leen bu leen ko jël, samay vidéo yaa ngi ci internet bi, parce que man ci association des lutteurs en activité laa bokkoon. Dëgg yi may wax moo tax ñu dàq ma fa, tëbal ma, te Gris mi bokk na ci ñi ma dàq te maa ko fal. Barki Muhammad, man mii la ñu bëggoon fal, ma ni leen Gris Bordeaux la, parce que man mbër mu ndaw laa, su ngeen ma falee CNG daf may xeeb, donte am naa compétence bi, mais Gris il est un VIP, soo ko falee maanaam dinañ ko respecter, parce que cette làmb dafa am discrimination, dañuy xeeb mbër mu ndaw. Jox leen ko lenge yi bu ngeen bëggee affaire yi avancé. Billahi wallahi wa tallaahi, ñu fal Gris Bordeaux, ma nekk ci ginnaawam. Bi ma demee ba gis ni kii fi muy jaar baaxul, ni mu koy defee du nii, ma commencé dal ci kawam, ñu def manigance génnee ma bureau ba sax dañ ma cee dàq far, jaay ma doole. Man yàgg naa subir ay injustice, nangootuñ ma jox combat, nangootuñ tudd sama tur ci làmb, te j'ai fait 7 combats, 6 victoires, benn défaite laa am. Dama daan def ñàbbaam état di dóore di daane di dammee. Sama dernier combat ki ma daan dama koo daan ba damm ko. Léegi nag Ngom ñaam yi ku ko bàyyi bàyyi sàcc, ku ko jàpp jàpp sàcc, ku ko bàyyi ku ko jàpp jàpp sàcc, ku ko bàyyi bàyyi, maanaam moo bi laa bëggul wax fii quoi, mais nit ku yées. Te nag rapport yii nii OFNAC wala IGE wala Cour des comptes am nañ droit ñoom ñi ñu jàpp ñu ci ëpp ci deniers publics dañuy bind ne kii état sax waratu ko dénk alal, maanaam kii il n'est pas habilité à gérer l'argent contribuable. Man damay bëgg léegi nag kooku ñi mën a sàccee nii xaalis, xam nga ñaata la jox Gris Bordeaux? 10 millions la jox Gris Bordeaux.
Déclaré ne 15 millions la jox Gris Bordeaux, te man xam naa ni sax li ñu jox làmb ëpp na loolu. Mais comme ñoom dañoo manqué, ministre Malick Sall moo taxaw Fuuta ne mbër yi ñoo taal dëkk bi. Aïssata Tall Sall dem France 24 ne ce sont des forces occultes. Antoine Diome ne force spéciale. Ma jug ne ministre bi dañ koy porter plainte. Gris Bordeaux jug ne ma effectivement dañ koy porter plainte ba sax ñoo fenal. Mooy ministre Malick Sall, ministre de la justice. Mu ne mbër yi ñoo doon mer, am problème mu combat comme ni ñu tëjee làmb ji, ñu taal réew mi. Moo tax temps yi su ma gisee ñuy voté amnistie bi, gars yi naan waa ñi doon taal nag nitu Ousmane Sonko yi ñoo génnoon di taal. Te ñoom Aïssata Tall Sall yi ak ñoom Malick Sall ñoo taxaw dem France 24 nekkoon ci Sénégal ne Ousmane Sonko amul capacité taal réew mi. Jeunes yi dañoo meroon parce que Covid bee tax mbër yi dañoo bëriwul, looloo tax ñu mer taal réew mi. 2021 loolu lañ doon wax ñoom, ne du Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mënu fee génne kenn. Daa tombé tension sociale bi metti woon, ah mbër yi mer, amuñu combat, jeunes yi confinement bi xaw ma couvre-feu bi metti ci ñoom, ñu génn boole waale ci coow li, looloo tax réew mi tàkk. Mais Ousmane Sonko amul capacité bi. Ñoom loolu la ñu waxoon, discours boobu la ñu yoroon en 2021. Léegi 2025 ñu ne dañuy dindi amnistie bi, ñu ne niti Ousmane Sonko yi seen bopp lañ bëgg a protéger ndax ñoo génnoon di taal réew mi. Malick Sall bi mu waxee loolu Fuuta, Gris Bordeaux ne dañ koy porter plainte. Ma ni effectivement dañ koy porter plainte. Après ñoom Bécaye Mbaye yi nga xam ne ñoom lañ jox xaalisu Covid bi ak ñoom Malick Thiandoum. Moo tax Malick Thiandoum su ma gisee muy wax wax ju bëri, dama dul am temps di ko tontu chaque jour rek. Ñoo dajaloo, ministre bi woo leen, ñoom Gris Bordeaux mi ne woon dañ koy porter plainte, ñu dajaloo ak ñoom mbër yu mag yi, ñoom Balla Gaye ak ñoom ñooñu, ñoom Modou Lo ak ñoom ñooñu, ñu dem ne dañoo jubee jéeg ministre bi. Man leen yéen gëmoo leen seen bopp, ki def leen diffamé dafa war a taxaw jéggalu axlu làmb, mais warul woo axlu làmb ngeen dem di ko wuy ji. Ñu dem, jour boobu la divorce am sama diggante ak ñoom, man ma gedd, àndatuma ak ñoom. Si la ñu dem, ñu ne daasu ministère des sports yëkkati na 10 millions jox leen ko. Man leen xaalis boobu cadeau empoisonné la, bu leen ko laal. Mais nag dëggantaan njaay nag Gris Bordeaux 10 millions lañ ko jox, loolu moom lu ma leer la moom. 10 millions lañ ko jox, te 10 millions yi defal nañ ko décharge, loolu man du ma fen, defal nañ ko décharge. 10 millions lañ ko jox ci turu association des lutteurs en activité. Ngom ñaa bii mooy trian bu mag bi, ndax moom dafa joxe 10 millions, parce que keroog maa ngi dégg Ngone Saliou bi muy lim 15 millions la wax ni la jox Gris Bordeaux, mais loolu moom du dëgg. Ngom ñaa joxul Gris Bordeaux 15 millions, 10 millions la jox Gris Bordeaux, te man gis naa décharge bi sama bët, ndax maa fekkee bakkan lay laaj. Gris Bordeaux du ma ko accuser mukk ci loo xamante ni du dëgg, ndax man du ma sosal kenn, dëgg laay wax. Problème mu principe laa am, mais xeexuma nit, man du ma xeex nit, ay principe laay xeex. Dañuy bokk principe wala ñu ñàkk ko bokk, mais du ma la xeex. Te bu ma bokkulee principe tam, bu ñu la bëggee waxal lu dëgg ma xam ko, dama lay seedeel lu baax. Suñ la bëggee teg injuste tamit ma xeexal la. Gris Bordeaux képp ku ne 15 millions lañ ko jox waxoo dëgg. Ngom ñaa mooy triant bu mag bi, moo déclaré 15 millions jox Gris 10 millions, te Gris yor na décharge buy wane ni 10 millions lañ ko jox. Fan la def xaalis bi nag, loolu affaire am la. Parce que dégg naa ñu naan am nañu jax, am nañu deele ñu jaxal leen ak yooyu, loolu moom sa affaire la. Bu dee jaxal bi def amoo woon facture bu la gars yi woowee, parce que gars yi xeebuñu ay 10 millions ak yooyu. Bu la gars yi woowee nga justifier nan nga séddale sa xaalis ak nan nga ko doxalee, loolu moom sa affaire la, sa bopp kañax la, yaa xam noo koy tojee. Mais daal li ma la mën a seedeel moom mooy Ngom ñaa joxu la 15 millions, 10 millions la la jox, te loolu leer na ma. Waaye na nga séddalee xaalis, dégg naa am nañu ñu ne am nañu gaañu nga jaxal leen. Est-ce que xaalis bi pour loolu la woon? Wóoruma. Am na ñu xaw ma amoon problème ngeen jëlee leen avocat, loolu ne def ngeen ko. Am na ñu ci ngénte xaw ma ngeen ndawtal leen, yooyu daal ngeen def seen xaalis, parce que comme mbër yi amuñu vision moom, boo leen joxee xaalis noonu lañ koy séddoo ba mu jeex, parce que mënuñu teg benn projet boo xam ne mbër yi ndaw yi sax dinañ ci gis seen bopp. Mais daal nee nañ lii lañ gérer seen xaalis ñoom mbër yi. Bu ñu leen woowee ngeen indi seen i facture rek ngeen xool ne. Mais Ngom ñaa mii ma dégg nga xam ne mooy daasu ministère des sports, ku ko gën a dëng doo dund. Moo gën a dëng garabu yoo gaa yi, moo gën a dëng garabu yoo. Léegi ku mel nii loi la nag, loi moom moo ne nit bu cautionné sàcc alal, bu cautionné war nañ ko mën a may liberté mu dem en attendant ñu xool ndax moo def wala deful. Mais cas bi waruñ ci indi loolu, parce que ñii dafa tombeloon ñu ne ñu restez chez vous. Kon juge yi, bu fekkoon ni juge yi ñu ngi doon dund lu ñu doon dund ci corona yi, du ñu bàyyi Ngom ñaawaay muy dem yoonam. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Juge yi bu doon ñun lu ñu doon dund ci corona bi ñu ngi ko doon dund, Ngom ñaam yi bu joxe woon 500 milliards, dañ koy yar tëj ko ci kaso bi, parce que kaso du pour lor nit ki, mais pour servir d'exemple. Mooy ku sàcc alalu askan bi, buñ la tegee ci yenn yi, ëllëg keneen bu ko naroon def dina xool liñ la teg mu bàyyi ko. Mais bu fekkee ni yow ku sàcc alalu askan bi da nga koy jox privilège yu mu mën a participer xaalis, nga bàyyi ko mu dem, mais kon yaa ngi obligé nit ñi sàcc leen. Parce que bu la ci kenn nax, boo gisee yonante bi ne ku sàcc ma dagg loxoom, dafa bañ keneen sàcc. Parce que boo gisee kenn mu sàcc ñu dagg loxoom, dootoo sàccati. Kon kaso yeeg punition yeeg peine yi ñuy teg tribunal yi yëpp nekkul pour jàpp nit ñi di leen tëj, déedéet, pour fexe ba kenn dootu fi ñëwati, ndax buñ ko tegee sa moroom nga gis ni lii saf na, doo ñëwaat. Mu ngi mel ni xale rek muy foyee xal, boo ko tegee ci loxoom dootu ko laalati. Loolu mooy justice, loolu mooy justice. Xale buy foyee xal, nga jël xal bi teg ko ba mu xam ne lii day lakke, bu ko gisatee dootu ko laal. Léegi justice nag feeg mënul loolu ci nit ñi, mooy échec na. Te justice Sénégal bi mënul loolu ci nit ñi, parce que tey nit bu sàccee deniers publics, nga xam ne ay Corée du Nord dañ lay rey pendre la ci bisu ci Covid 19, nga tëj nit ñi ne leen dee leen, dem leen tëdd seen kër yi, ku amul loo lekk yaa xam, mais kenn du génn, di dóor nit ñi, di gaañ nit ñi, di toroxal nit ñi. Ñu ne malade yaa ngi tëdd amuñu oxygène, mais tu te permets nga jël alal boobu nga amoo lenn loo ci def, détourné ci, nga jàkkaarloog juge di cautionné mu lay bàyyi. Parce que juge boobu dundul li askan wi doon dund ci Covid bi. Il faut que ça soit clair. Te juge boobu gëmul la jub et la jubal et la jubanti. Kon maa ngi leen di ñaan, bu ngeen bañee lii échecgati, askan bi am lu leen metti, Diomaye ak Sonko jël leen ay, parce que Macky Sall bi mu bëggee tëj patriote yi, deuxième cabinet la jël teg fa Mamadou Seck, jël Maham Diallo yóbbu ko defe naa premier cabinet. Ñooñu ñooy ay kii mooy attaquant, kii mooy défenseur. Bépp dossier politique Mamadou Seck wala Maham Diallo. Boo jaaree Maham doo mandat dépôt la far force, nga jaar Mamadou Seck mandat dépôt la. Boo xoolee patriotes yi ñi leen defeere yëpp Mamadou Seck la deuxième cabinet. Parce que Macky Sall moo leen fa teg ne leen lii laa bëgg ngeen defal ma ko. Il faut que ngeen comprendre lan laa leen bëgg a wax. Léegi nag bu fekkee da nga am ay procédure, am ay rapport yoo xamante ni juge yi nga xam ne ñoo fi nekkoon bi rapport yi di am te fajuñu ko ndax faiblesse, justice bi fi nekkoon te fajuñu ko ndax faiblesse, ñooñu nga jëlaat ne leen kaay leen ngeen atte gaay yi. Saa yi justice bi bu fekkee loolu la, askan bi dinañ mer de, parce que dinañu woo nit ñi ba gaay yi ñëw, ñu leen di bàyyi bàyyi bu yomb. Nga sàcc ginaar nag ñu tay la ci kaso bi. Ñaata booy ñoo nekk ci kaso bii ndax ay ginaar la ñu sàcc ak ay gaz, te pauvreté sàcc katu politiciens yi sax ñoo tax booy yooyu di sàcc, te amuñu fu ñu cautionné. Parce que ku sàcc ay milliards nga cautionné loo ko, nga cautionné loo ko, mais day cautionné. Kon man mënu ma nangu Covid bii amul kenn kuñ ci war a épingler, ngay nangu ñuy nangu ngay cautionné. Kon ça veut dire que kon juge yi pare wuñ pour def seen liggéey. Loolu moom je le dis haut et fort, bu dee nii la nar a commencé, bàyyi leen dossiers yi benn yoon, parce que ñun duñu seen xale yu ngeen di nax. Wëpp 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 askan bi comme dañu bëgg gars yi ñu jàpp leen, ñu wëpp woote woote woote, jékki-jékki di bàyyi di bàyyi di bàyyi. Déedéet, justice la ñu soxla. Ñun rànkiñe wuñu ba bëgg ngeen jàpp ko deful dara wala ngeen tëj ko deful dara. Dañ ne ñi sàcc alalu askan bi ngeen jàpp leen, teg leen ci yoon ba ëllëg kenn dootul xalaate di sàcc alalu askan bi. Mais lii yomb na, parce que rapport yi gis naa tamit gars yi di wax présomption d'innocence, fa laay daanelee. Mais rapport yi gars yi ngeen xamal leen, dama leen la Cour des comptes day def enquête. Gis nga ministère yi ñu ci tudd yëpp ak DAGE yi ñu ci tudd yëpp def nañ enquête ci ñoom de. Nekkul dañoo def rapport yi à leur insu. Ñëw nañ laaj leen 1000 francs bii ñu la joxoon noo ko dépensé, où sont les preuves, où sont les factures, parce que ay magistrats lañ encore une fois waa Cour des comptes. Nga wax li nga mën a justifier, li nga mënul justifier nag mu nekk détournement. Kon bu leen ñu wax waxu présomption d'innocence, ay magistrats ñoo def rapport, te rapport yi bi ñu koy def ñëw nañ ci sa bureau. Ngom ñaa mii ñëw nañ ci bureau am avant ñuy publier rapport bi, ne ko Ngom ñaa 10 millions yi nga jox ne moom nga jox Gris Bordeaux lu koy firndeel, wala 15 millions yi nga wax lu tax nga jox Gris Bordeaux 10 millions ne 15 millions nga ko jox, mu ne ah c'est que c'est-à-dire expliquer baaba am di, mais laaj nañ ko. Kon bépp nit bu ñu tudd ci rapport yi def nañ enquête en préalable ci yow, ba ñuy def rapport bi tamit yëg nga ko, ñëw nañ ne la lii ak lii, def nañ ay enquête préliminaire. Léegi nag juge bi moom moo war a jël décision finale bi.
Kon ça ne veut pas dire que ñiy dem ci juge yi defuñu, ndax ay magistrat ñoo leen enquête ba def rapport yi. Kon bu ñu kenn gëmloo waaw gars yi kat mën nañ leen tudd ci rapport te defuñu dara, loolu du dëgg. Kon am na juge buy fen ci ñoom. Waaw, soit que ki def rapport bi mooy fen, wala ki ko bàyyi mu dem ne deful dara mooy fen. Non, dama lay wax am na ko fen de. Kon bu ñu naxante, il faut ñu jàkkaarloog sénégalais yi, ñu wax leen dëgg, ñu wax leen dëgg. Ñi fi nekk, ñu fi nekk, wuy leen ma fii. Waaw, bu ma nee nii mooy pat tapote. Waaw, sama heure sax jot na, 2 minutes moo ma dese. Léegi lii laa amoon lu ma leen di wax.